Salaamaaleykum sama mbokku sénégalais, dama bëgg a ñëw di wax ak Moustapha Diop bu Walfadjri. Moustapha, damay laaj, yow journaliste nga wala yow benn militant wu benn parti nga? Mais Moustapha, ngir Yàlla ak yonent bi, da nga yor télévision ak rajo, ñëpp di la déglu. Lu ngeen di wax, waxal leen Yàlla rek te Yàlla tax. Ni ngeen doxale nii ñaaw na, rafetul. Sooy boo ngi ci wet gi, saa joowu ngi ci wet gi, ngeen di def yu kenn xamul. Bu dee da ngeen a jënd carte, ngeen wax ñu ko, wala ngeen changé turu Walfadjri, ngeen def ci turu parti bi ngeen faral. Mais ni ngeen koy defee ñaaw na, salte na. Wax dëgg Yàlla, Sidy Lamine Niass waxoon na leen ni sama télé bi, bu leen ci leble, bu leen ci tooñ, bu leen ci fayu, na leen askan wi dong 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 ñor. Wala da ngeen a fàtte askan wi lan la ñuy dund ci ay jafe-jafe. Yéen osé wu leen sax taxaw wax loolu, ngeen far ba àdduna bépp xam da ngeen a far. Yow Moustapha Diop moom, Yàlla na ma Yàlla baal. Yow ku naa feq ba egsi ci yow, waxoon naa la ko, dama la koy waxaat, musuma gis ko naa feq ni yow, yow ak son bu. Mais yéen kañ ngeen di changé? Kañ ngeen di dimbali sénégalais ngir Yàlla ak yonent bi? Mais ñii fal nañ leen, yéen kay taxawul leen jàkkaarloog askan wi, jàkkaarloog ñoom. Bu ñu defee lu baax ngeen wax ko, bu ñu defee lu arrangé askan ngeen wax ko. Mais yéen kenn du tudd état bi, kenn du tudd diw, kenn du tudd nangam. Mais yéen seen xeetu naafiq gi laa xamul pour lan la. Ngir Yàlla ak yonent bi, ragal leen Yàlla, yërëm leen askan wi, te xam ne ñii am na ñu fi fekkoon, dañuy dem nañu, ñoom ñeneen dañ leen fekkit, ñoom it ñu dem. Ñun ñoo fi des ak sénégalais yi. Walf bi ko borom créé boobu ba tey di xeexal askan wi, ngeen ñëw di farfarloo. Li ngeen koy defee ñaaw na, salte na trop. Yow Moustapha moom da nga ma bett trop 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 trop. Booy wax mel ni benn taalibe bu gis sëriñam di yelwaan nii quoi, comme ça. Sooy bu moom naa fekk moom su naa fekk pire pire mooy sooy bu musuma gis ko naa fekk noonu. Saa njoogu sax garaaw, benn comédien bu dab nit ñi la nii rek quoi, sax kooku garaawul parce que day wut buzz ak yooyu, garaawul. Mais musuma gis nit ñi mel ni yéen quoi. War ngeen a changer trop. Yéen a ngi bëgg a solal nit ñi, solal ngeen sénégalais yi. Eh, naa fekk baaxul waaye ni da ngay sérieux.